Commercial ak it terrassement moo leen di may seen revue de presse. Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen di may seen revue de presse.
Bismillah. Kaaw corona ba day delluwul ginnaaw de, déedéet. 24 heures yéene kaa ne 25 doomu aadama day ñoo dee. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dama ne la 1329 cas ci ñaari fanu Yàlla laa la wax. Critique yéene kaa ne delta ba day, waaw, dafay bawul sax nag ñi nga xam ne dañoo juddoogul nekk seeni biiru ndey. Allahu akbar, la ilaha illallah. Dama ne la gis nga delta boobee, waaw, soxna yi nga xam ne kon dañoo ëmb toll ci 20 semaine ak 8 wala 30 semaine ak 2, dañ leen di césarienne de. Ah waaw, Moussa Samda mi directeur hôpital Dalal Jàmm day, waaw, ma ngay yëglu ak a alerté ci doomu jàngoro ji nga xam ne day mi ngi ray doom yu juddoogul. Docteur Mamadou Mansour Diouf ci L'info yéene kaay, waaw, ne centre de traitement des épidémies yi gën a ngand ci Sénégal gi lée weesuñu juróomi lal réa diggante dund ak dee. Waaw, Cheikh Tako Diop mi directeur hôpital Fann ci Walfadjri nee na malade yi nga xam ne ñoom ñoo gën a bëri day ci réanimation gële ñaxuwuñu sursaane. Dama ne la soxna yi nga xam ne dañoo ëmb laa la wax, ñoom it seen cas lëf la de, mbir la de, ëpp na 10 césarienne dañoo am corona. Waaw, dama ne la am na ci genn soxna soo xam ne ak bébé ba day dañoo mujj faatu. Allahu akbar. Xifil xool li fi Macky def ci Libération yéene kaay, waaw, ña ngay woo askan wa day ngir ñu dem nag ñaxu ji. Malal Diallo Picc ak Njaay Bambey nee na umpul kenn ne mbas mi lee mi ngi rey doomu aadama yi laa la wax. Waaw, kuréel gi nga xam ne Doro Gueye moo ko jiite day nee nañu ñi nga xam ne seen xam-xam daa màcc lool jëm ci wàllu wér-gu-yaram, nee na fi mu nekk nii moom amul garab de, benn garab daal moo fi ne mooy ñaxu rek, ñaxu rek. Kon nag ñi ngi woo askan wi lee ñu dem ñaxu ji. Box boobu ne 1 million ci ay doomu aadama day ñaxagum nañ leen. Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la santé, ci Libération yéene kaay, waaw, nee na troisième vague bi lee am nañu yaakaar ne léegi mu jóge fi, léegi mu jóge fi. Le Quotidien yéene kaay ne delta ba day daa dem ba hôpital Dalal Jàmm rek def fa kër toog fa. Professeur Ibrahima Niang ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na xayma gi nga xam ne kon moom la ñuy wax ci ñuy dee ci corona gi, waaw, xayma la de, waaye wallaay bu ñu leen joxoon vrai chiffre yi li am dëgg, ah loxo dar gémmiñ laa la wax. L'Observateur ne vacances gouvernement bi day corona ga, waaw, Macky Sall plan bi mu tegoon ngir liggéey corona gi da koo renversé, yëkkati ko ba ci kaw daan ko laa la wax. Maar day taali Seydou Gueye porte parole, waaw, waaye nee na am na yenn ci ay ministres yoo xam ne saay bu ko laajee rek ñu profito nooy tuuti, maanaam noppalu. Tribune yéene kaay ne gis nga Sénégal ni mu yoree wàllu mbas mi lee xas nañ leen ca de, yekk nañ leen ca lu mel ni xamee, parce que nag yoreen ngoo xam ne yow ci wàllu mbumbaay xumbaay rumbaay wàllum folklore rek ak politisé ko looloo ñaaw. Mamour Cissé ci Réew mi Quotidien, waaw, ne askanuk Sénégal a gën a xamadi ci askan yi laa la wax. Ar Italie déet waay Mamour Cissé ne maa la wax li le yenn ci ay tradipraticiens yoo xam ne yow ay bandi yu mag lañu. Mamour Cissé ne màggal Touba gi nag képp koo xam ne ñaxuwoo waroo teg sa tànk kon ca Touba googee. Eh waay Samba, eh waay Samba, te gis ngeen docteur Babacar Niang mi bu doon Europe la dàq nañ ko. Eh waay Samba, eh waay Samba. L'Observateur ne gis nga diggante ministère santé ak docteur Babacar Niang, waaw, moi je t'aime non plus la de seen xiiroo ngaayoo gi dama ne du tey. 24 heures yéene kaa ne Sénégal moom boo bëggee dégg dëgg par parloo rek, yorinu par parloo muy ci ëttu politique beeg sport beeg njàng meeg njàngale meeg ak yeneen ak yeneen sax wàllum kalaan rek looloo am ci yenn service yi de ak diggante nit ak nit ña. Dama ne dañ leen di jënd. Te gis nga ginnaaw événement yi fi amoon ci weeru février ak mars 2021, manifestation yi, waaw, Sénégal de dañoo yaakaaroon ne fa lay jaar tuub jël yorinam googe te ko ci wàllum siraatal mustaqim na raayu jub sellal ko dugal ci ngëm-ngëm, waaye dara furaas daal di xideen laa la wax. Sénégal nag fi mu nekk ni lée xam nga lan la askan wi wër? Ay élus locaux, ay ministres, directeurs généraux, ay institutions ak entreprise nationale ak ay députés, fonctionnaires de qualité yu baax moom la askan wi wër de. Dakar Times de mais xoolal ma wàllum ger gi lée ak rapportu Afrobaromètre, ger gi tey la gën a nekk fii ci Sénégal laa la wax. Booy benn ñaareel ba nag mooy rapport yi dañ naan ba njariñ la am, kilifa yi soxlawuñ ko sax ngir xeex jàngoro ji nga xam ne kon moom la ñuy woowee ger di wàllum corruption. Laaste Macky Sall day ma ngay waxaat ak waa këram Benno Bokk Yaakaar ñi nga xam ne ñoo fi nekk di cari cari ñi naan maire lañ, candidat lañu, nee na leen waat xanaa déggoo leen li ma leen waxoon, toog leen ngeen déglu parti bee coalition bi lé. Birahim Seck Forum Civil day ci yéene kaay gi, waaw, la muy naqarlu mooy am na ci ay certificat de résidence yi ñu war a jox nit ñi ngir ñu dem bindu ji day am na ay maire yoo xam ne dañoo lànk ndaari tëdd ci suuf ne duñ ko signer askan wi. Eh waay Samba, eh waay, xam nañ ne gars yi duñ leen voter. Exclusive yéene kaay ne candidature Karim Wade Khalifa Sall day mënta ne, ñaari cas yi juridiquement yàqu nañu. Maar day taal. Ah, xoolal article L30 ak L31 li ñuy wax ci code électoral bi lé. Ousmane Badiane plénipotentiaire Benno Bokk.
Yaakaar nee na ko yi fi nekkoon 1982 ba juillet 2021, amul dara loo xam ne soppeeku na ci laa la wax. Kon nag amul complot, amul dara loo xam ne teg nañ ko ngir éliminer ay adversaire politique wala di leen écarter ci ay élection, loolu amul. Dégg nga de, dégg nga de. Walf Fadjri ne gis nga élection locale yi di ñëw, waaw, opposition bi moom ànd rek mbaa dee. Maguette Sène, directeur général ko du dey ci Libération yi ne kaay, waaw, nee na juróom-ñetti pavillon yi nga xam ne kon moom lañ doon tabax daanaka pare na. Maguette Sène yamu ca dee, parce que waa ji nee na la ma fi bëggoon defar yëpp ba ma ñëwee ak léegi, 100 boo jël 50 yëpp tarkal la demee na côté. Libération yi ne kaay ne règlement de compte ba am ca Jaxaay gale, Fallou Mbaye, 21 day dañu koo dàq ji, jam ko ay paaka mu daal di dee. Allahu akbar, la ilaha illallah. Source aané Souleymane Teliko day dem na, Ousmane Siméor Diouf daal di nay falu ci kuréel gi njaboot magistrat yi Sénégal. Teliko day bi muy ñëw daanaka une vingtaine de millions la fekk ci kees yi, waaye bi muy dem lim fi bàyyi ëpp na 100 millions. Ñëw box boobu li ne Augustin Senghor de ñëwati na. Bougane Gueye Dany day ci Tribune Sport nee na Madi Touré dëgg la, ñàkk nga Fédération sénégalaise bu football de, waaye am nga ndam, am nga sénégalais, am nga seenu cofeel, am nga seenu mbëggeel, sénégalais daal jàpp nañ la. Direct News de premier tigre de Fass de Mbaye Gueye day wuy ji na boromam. Allahu akbar, ay magu Moustapha Gueye ba dem na. Yéeni kaay Pape Jogay Fay bi ne dama ne premier tigre de Fass Mbaye Gueye fekk na Falang Falaye Balde Boy Bambara bi muy am 75. Tribune yéeni kaay day seq na waxtaan wu rëy ak Alima Ndione mi lé kenn du moom, la talentueuse animatrice bu groupe des médias. Waaw, ci jaar-jaaram, feebar bi daloon baatam bi lée keroog ba muy daje Bougane Gueye Dany ak keroog ba mu ñàkkee baayam. Allahu akbar, Alima Ndione day waaw nee na pour man rek sama lépp naturel la ñëf man ak Cheikh Sarr nag famille la moom Sarreen Cheikh Sarr sopp ma, am ci man sofeel, bëgg ma. Léegi-léegi ma wax lu ma war ta wax ci rajo bi lée Cheikh Sarr def yëfu nandite camouflé vice versa. Animateur u Zik FM day non da ngeen a aay na kaar muy Cheikh Sarro, Alima Ndiono, DJ Omzo yo Seck Jëri Sista Fa Vivio ak loo leen ay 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 bu leen fàtte ne ci pétrole bi ngeen bokk, parce que suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.
Mokhtar Construction di yëngu ci tabax ay cité, centre commercial ak it terrassement moo leen doon may seen revue de presse.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.